Nekkal ci tali bi duñu xoolal lu ma xar yi, njëgu xar yi fan la toll. Alaaj Njaga, dafa mel ni xar cher na lool, surtout xaru yar yi.
Waaw, xel na dal nag. Xam nga problème mooy xar dina bari lool. Alima, dina bari lool. Gis nga non, seer gi mooy ku yor 20 junni
Waaye cher na tamit de.
Da koy soppali soow soow.
nag bëgg xarum yar dina seer ci yow. C'est-à-dire que da ngay boo yoree 20 000 da ngay dem ci pël-pël yeeg ci xarum daral yi. Mais yor
Soo mbote bi ñu wane ne 85 000 la.
dañ koo yar. Xarum yar la, xarum yar la.
Ah, boobu ndaw na de. Loolu 40 000 sax baax na ci.
Non, xarum yar la.
Ah,
Maanaam nit ku nekk nag di nga nit bu yàggee ci marché moo fa yàggal boppam. Boo yoree 20 000, 15 000 da ngay dem ci xaru yi nga xam ni ñoo jógee ca Mali, ci xaru daral yi nga dem waxaale fa. Mais yor 20 000 di wër mbaaru xarum yar yi te naan xar seer na. Si xar dina seer parce que la nga yor gars yi duñ la ko jaayee xaru yar. Mais xar dina bari te dina sakkante, dina yomb. Te ku nekk bu xamee fa muy jëndee xar, nañu xam fa ñuy jëndee xar rek.
Ku ne na jënd lu ko tolloo.
Safia, mbaa di nga tabaski? Jigéen ñi dégg naa dañoo war a tabaski, ku ko mën te yéen mën ngeen ko waa Sen TV.
Waaw, ku am salaire da ngay jënd xar mooy yoon. Bu fekkee da nga am xaru 50 comme ni ko Ndiaga waxee, nga jënd bu 50, bu 100, bu 200, bu 300, ba keroog sa doole poche lu muy àndal. Père sax mën naa jënd xar, waaye xam nga moom bu yomb bi lay xaar ku ko jox.
Ah, Alima, Alima, yooyu yëpp day wax rek li ko neex. Waaye am na xar yoo xam ne, am na ñoo xam ne lu mu am am fit ñemewuñ koo yóbbul jeeg ba nu ba ca kër ga.
Ñemewuñ koo jëkkal jéeg ba ci kër.
Ñemewuñ koo yóbbul jeeg ba nu bàyyi ca kër ga.
Daa fekk sa jeeg xamul sa
Lu
Ñoom Safia
doole
dama ne li ma la wax de lu am la.
duñu bëgg xar yu ndaw.
Waa léegi xam nga lan la ñuy def en attendant loolu daañu ci ñëwaat de toute façon.
Xam. Waaw.
Incha allah affaire xar yi dinañ ci ñëwaat.
Du xar moo jóg yóbbul ko jeeg ji de.
Instant yi ñuy wax ci maraboutage aliment.
Gune yii.
Dëgg la, ñu ngi wax ci maraboutage. Merci beaucoup Mbaye Karim. Alors Safi, dañuy tànn kenn ci internautes yi daal di koy teral.
Vas-y, vas-y.
Ñu ngi àndandoo ak Sendwave mi nga xamee ni moo gën transfert d'argent bi gën te gën a gaaw, gën a yomb. Waaye itam ñu ngi àndandoo ak Expresso, àndandoo itam ak gamme Pack Food. Tabaski bi ñu dëgmal nag, vinaigre Pack Food ak moutarde Pack Food moo gën ci marinade yi. Am na ci boutique yi, marché yi ak grande surface yi. Fu ngeen dem mën ngeen ko am. Ñu tànn benn internaute daal di koy teral ak Sendwave.
Ayca.
Kii nee na Adja Kébé Tall mi nee na moom nag deful numéro am, xanaa ñu xool keneen. Kii Ngañ Jaañ la tudd. Ngañ Jaañ nee na ngoon gi neex na lool. Voilà, ngoon gi neex na lool, na xéewal yi ñëw. Alors Ngañ, xéewal yi ñëw na. Moom numéro téléphone am di 78 374 44 ak li ci topp. Ngañ, ànd nañu ak seen Wave, may ko 25 000. En attendant xaru tabaski itam mën ngeen continuer di woote ci téléphone bi. Bu ko defee yéen itam ngeen daal di mën a am ci teraanga yi D-Média di séddale. Safi, ah Kounkandé mbaa du moo waaw, weddi gis bokku ci, weddi gis bokku ci.
Aleykum. Waaw waaw kung.
Benoît, Benoît, non, Benoît, weddi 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 gis bokku ci.
Che. Waaw, non non, may leen kung bu wax.
Benoît,
Non non, xaar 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 xaar.
Benoît, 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 weddi moom gis bokku ci,
Bakary. Ah,
weddi gis bokku ci. Kounkandé fay na lamp yi, ane woon sànq na fay lamp yi.
xam nga xam
Papa Kounkandé, c'est le meilleur.
Safia moo bëgg nga xar butéel bi.
man daal
Non, lamp yi preuve la.
pour ñu wax Safia, ah xam nga.
Ah non, boo xaree biteel bi dañuy wax nga xam man sama problème moom mooy moom laay ñaan, c'est-à-dire que est-ce que doo dem ba ca bis ba naan sama kilifa nee na ma dama waxtaan ak sama kilifa, wala jël yoonu tubaab yi, wala wax ni autorité administrative ñoo la joxul autorisation, maanaam nga layalee bisum Tamxarit bi leneen loo xam ne askan wi xaarewuñ la woon ci loolu.
Loolu Kounkandé ñemewu ñemewul loolu. Ah, su neexee président Macky nag mën na ko ne
Xam nga tey sang bi Pape Ndiaga, dama la ne sànq, ma ne la événement la boo xam ne, xam nga tey njiitu réew bi am na ñu fi toogal, maanaam mooy préfet bi.
xare yëpp.
Waaw.
Même ñoom bu ñu kàccoon ne maanaam tey suñu ndox bi dafa am domaine, si domaine la bokk sax, doo fi xar géej gi. Man danaa fexe maanaam ba xar géej gi, jàmm Yàlla gis ko teg si seen bët.
Waaye Kounkandé dellul ginnaaw.
Waaw, lii moom mooy lan?
Même bu dee nanguñu sax ñu ne maanaam danaa ko xaree fii Ndakaaru, danaa dajale Sénégalais yi
Waaw.
Dem Caaroy.
ñu jël maanaam ba bi jëm comme Castel, ma fay maanaam solo bi, gars yi ma jàllale ko ñu dem ba Gore, ma xar géej Gore gi.
Gore dëgg la.
Waaw,
Caaroy gën a jege.
Dafa mën moo tax.
Safia.
Xam nga loolu dana gën koo leer. Man maay faral maanaam salop bi, Man maay daggal ticket sénégalais yëpp. Chaque jour muy yab di yabal sénégalais ñu jàll Gorée. Maanaam su ma ko mënee woon xar Soumbédioune, mën naa koo xar Gorée. Ma xar ko.
Da koy xar, papa.
Ndiaga, dafa mel nee nañ ma sa micro moo fay. Voilà, le temps que ñuy ñëwaat, Safia.
Waa te léegi président.
Moom dafa am page YouTube ak affaire yooyu. Ah.
Bàyyi Kounkandé, da koy xar.
Ku dafa am page yu Da nga am page YouTube foo xam ne dañ la fay suivre wala dara?
Da koy xar.
Waaw, am naa bu ñuy wax Kounkandé TV.
Ah, dañ la fay suivre. Boo amee vues yu bari dañ lay fay.
Bon, man nag yooyu xam naa staff yi ñoo koy faral di ñoo koy gérer daal.
Ok.
Yooyu ñoo koy
Kounkandé dafa am staff. Waaw.
Safia, xam
Waaw.
Staff yi ñoo gérer quoi.
nga bu ma ñëwaatee si thème bi, même boo demee si mbër yi, li ñuy wax ay mbër bi dafa am sëriñ bu baax a baax. Non, mbër yi, xam nga lan ban mbër mooy daan? Mbër bi nga xam ne entraîné na ba taxaw wóolu boppam, li si des ñu ñaanal ko. Mais benn sëriñ taxul Balla Gaye. Man ma toog nii, Balla Gaye tëdd un an, man ma nekk di entraîné di def lu nekk, su ma ñëwee ba sa combat ba dañ may rey. Yaa may dégg? Donc mbër bu fi xam ne wóolu nga sa bopp si sëriñ, bul entraîné. Lu tax nga gis mbër yi di nekk si suuf si di xar seen tànk tubéy pour jàpp forme pour mun a ñëw dëkku? Loolooy wane ne que sëriñ yi defuñu loo
Waaw, la moo tax loolu ñu bëgg ñu di ko boole ak sangatu.
Ma ne.
Toog 2 heures de temps di sangatu. Ah non non, duñ ko may nag.
Ma Ne gis nañ fi ñoo xam ne fii Sénégal, benn xale bu ndaw ñëwoon na fi, sénégalais yi ñoo def loolu seen bopp te nañ ko bàyyi bu ñu bëggee sañu réew avancé. Xaw ma Cheikhou Chérifou ñëw fi, sénégalais yi mel ni ay yamba di topp koo xam ne dara xamu ko. Yaa may de, ma ne gis nañu keneen koo xam ne toog na fi, gis nañ fi keneen koo xam ne, yaa ma dégg.
Effet Kounkandé bee la jàpp.
Ma ne gis nañ fi ñoo xam ne toog nañu ne dañuy def, dañuy def, dañuy def, dañuy def, sénégalais yi di fay rang ay 4 heures du matin muy récupérer xaalisam. Fan la ñu mujjee? Dara defuñu ko fi. Donc man li ma gëm mooy ñaan am na, am na yoo xam ne bokk na ci sañu réew, mais kuy tëkku Yàlla dina dem, kuy tëkku borom bi, kuy tëkku borom bi dina damay def lii day am par force. Si yenn yi tëkku borom bi la. Waaw, yenn yi tëkku borom bi la.